Si kàddu yoo xam ni jullit du ko yëkkati di ko teg si moroomu jullitam. Ba ñu déggee kàddu yooyu nag moo ñu tee génn, daal di toog ni nañ bàyyi ba xëy bu soobee Yàlla. Bu Yàlla defee ñu yeewu ak jàmm, incha allahu rabbi dinañu toog ñu waxtaanee ko. Waaye daal kàddu yi moom ñaaw na si jullit di ko teg si moroomu jullitam.
Imaam, nga baal ma sax, dogguma la, waaye man de xaxar gi ma dégg bii, kàddu yi ñaawee nii, kàddu yi bonee nii, ba ma dalee dégg xaxar ba léegi mosuma kaa dégg. Man de xawma li ban xeetu xaxar la. Man de xam naa ne ñun jigéenu Sénégal jël nañ loo xamante ni ah dëgg dëgg nag xamuñu fu mu ñuy yóbbu. Parce que xam nga li ma ci gën a naqari, xam nga amiloo mi nekk bi ma dendal place. Amiloo yëg nga ni sëyam xaxar moo ko tas.
Allahu akbar.
Xaxar dee ko tas. Moom daal naka la sëy si ci guddi gi, ñu nekk fa di xaxar, di sos ak wax ju ñaaw ju ne ñu dugg ca ba def ci ay saaga. Ci ceet gi daal ñu nekk fa di wëlbatee ko tëral ak di lijjanteeg di lëg mët ak lu ne ñu dugg ca di gëstoo ba sëy ko finalement dafa mujjee tas.
Est-ce que Wallaahi.
Xam nga ne lii ñaaw na. Xaxar moom jël nañ ko, bëgg nañ ko, waaye dëgg dëgg war nañ koo ba. Ndax nag du diine, du ngor, du lislaam. Jàpp sa nawle, xas ko, sosal ko, yàq deram. Koo mere sax loo bëgg a wax dangay bàyyi ba seet bi sëy si nga awale ko ci. Di nga xas góor, di nga xas baay, di nga xas bàjjan, di nga xas jarbaat, bàyyi woo kenn. Xaxar daal dëgg-dëgg jël nañ ko, waaye war nañ koo jëlee ci réew mi ndax du diine, du lislaam.
Nga baal ma sax, bëgguma sax ngeen wax ma leen di dog yaa ak imam, mais da ngeen war a comprendre ku nekk ak sa culture, ku nekk ak sa aada. Ñun lii nañ fi fekk te suñ famille yëpp dañ koy def, gisuma ci problème daal vraiment, xaxar daal dara nekku ci, c'est normal.
Ah bon? Yow soxnaay sa wax ji nga dégg fii biig si guddi yépp ñu wax ko ci kàddu gu ñaaw gu bon, nga ne dara nekku ci.
Dara nekku ci.